Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa azabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak poche def dara. Bi ñu yëkkati jotaay bi démb ci waxtaan wu jëm ci jigéen ñeeg pénc mi, waxtaan wu jëm ci jigéen ñeeg lislaam, waxtaan wu jëm ci jigéen ñeeg alxuraanul karim. Munaasabe bi mooy 8eelu fan ci weeru mars wi nu jagleel jigéen. Ñu bëggoon bu ñëwee jigéen jàng ci boppam, jàng ci digganteem ak boroomam, jàng ci alxuraanul karim ak moom. Ndax bi alxuraan ñëwagut fi ñu tegoon jigéen, bi alxuraan ñëwee da ko fa teggee, wan leen ne kii kum dul sa yaay, sa rakk la walla muy sa mag mbaa muy sa soxna. Waaw, ñu wax si woon démb ba doon jub li ñu tudde tey yemale, arab di ko wax musaawaat. Yemale, xam ngeen ne jigéen ak góor moom di wax naan yem nañu ak yemuñu, orientaliste yi ñoo koy wax. Te léeg-léeg ñoo yem ji duñ ci jublu yemale, niroo la ñuy jublu. Te góor ak jigéen niroowuñu, ñoo yem nag. Kon amuñu problème mu ñoo yem, problème mu ñu am mooy ñoo niroo, ñoom ñaar niroowuñu, ñoo yem nag. Ñoo yem danga koy fekk ci barab yu bare bare bari, niroowuñu dem nga fekk ko ci barab. La ci jiitu mooy ñoo yem, góor jigéen ñoo yem fi taklif wa tadayyun wala ibaada. Loolu ñoo ci bokk yem. Maanaam taklif, liñ leen togg ci jëf, liñ leen togg ci diine, liñ leen gàll ci ibaada, ñoo ko bokk yem. Boo demee ci alquran am na fa laay ju am solo ca suuratul ahzab aaya 35. Borom bi lim aw góor aku jigéen def ko liste, def ko liste. Innal muslimina wal muslimaati, innal muslimina wal muslimaati, ñi nangul yàlla di aw góor ak ñi ko nangul di aw jigéen, ha a'addallahu lahum maghfira wa ajran azima. Yàlla dencal na leen njëggal ak pay gu rëy. Wal muminina wal muminaati, ñoom it a'addallahu lahum maghfira wa ajran azima. Waaw, ñi gëm yàlla di aw góor ak ñi ko gëm di aw jigéen, yàlla dencal na leen njëggal ak pay gu rëy. Wal xaanitiina wal xaanitaati, ñi topp yàlla di aw góor ak ña koy topp di aw jigéen, a'addallahu lahum maghfira wa ajran azima. Yàlla dencal na leen pay gu rëy ginnaaw bi mu leen dencalee njëggal. Wassaadiqiina wassaadiqaat, waaw, Ñi dëggal di aw góor ak ñi dëggal di aw jigéen, góor ñi dëggook jigéen ñi dëggu. A'addallahu lahum maxfira wa ajran azima, yàlla dencal na leen njëggal ak pay gu rëy. Wa saabirina wa saabiraat, way muñ yu góor yaag way muñ yu jigéen ya, a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima. Wal xaashiina wal xaashiaat, ñi ragal yàlla ca seen xol ya, door koo ragal ca seen cër ya, ñi ci da aw góor ak ñi ci da aw jigéen, a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima, yàlla dencal na leen pay gu rëy ginnaaw bi leen dencalee njéggal. Wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat, ñay domp ci lañ am di joxe ñañ, di jox ñañ tane, ñay domp ci lañ am di jox ñañ tane, di aw góor aku jigéen, a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima, yàlla dencal na leen njëggal ak pay gu rëy. Waaw. Wassaa'imiina wassaa'imaat, ñiy téye seenu làmmiñ, ñiy téye seenu làmmiñ ba duñ xas as gor, duñ teg ci deram kàddu gu ñaaw, di aw góor aku jigéen. Ñu jële baat bi tekkee ko koor, góor ñay woor ak jigéen ñay woor, a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima. Wal xaafisiina furujahum wal xaafisaat, ñay takk seeni tubéy di aw góor ak ñay takk seen sir di aw jigéen, ñay takk seen tubéy di aw góor ak ña takk seen tubéy di aw jigéen, a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima. Wa daakirina allaha kathiran wa daakiraat, ñi tudd yàlla lu bari di aw góor ak ñay tudd yàlla lu bari di aw jigéen, ñépp a'addallahu lahum maxfira wa ajran azima. Mbokki laaj buñ ko jàngee dañu gis ne góor ak jigéen ñoo fi yem. Muslimin muslimaat, mu'minin mu'minaat, xaanitiin xaanitaat, saadiqiin saadiqaat, ñoo ci bokk, ñoo ci yokk yem. Ba ca pay ga a'addallahu lahum, ñépp a dugg ci biir. A'addallahu lahum, lahum jooju ñoom ñépp a dugg ci biir. Kon lislaam moom amul problème mu ndax góor ak jigéen ñoo yem. Problème bi mu am mooy niroowuñu. Ñaaral ba fi taklif ad diiniya wal ad diiniya al ijtimaaiya al asasiya. Waaw, leen sama borom gàll wala sunu borom lim leen gàll ci mbirum diine, gàll leen ko ci mbirum social muy penc mi. Waaw, ba nim leen gàll ci mbirum tomb yi nga xam ne tomb yu fondamental lañu. Moo tax alquran yu sawwi bay alquran baynal jinsayni, déggal, wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaa baad. Nee na jullit yu góor yi ak yu jigéen ñi, waaw, ñoo bokk ay mbir. Baaduhum awliyaa baad, ñoo bokk ay mbir, ñooy ànd. Dafa am liggéey bu am ci penc mi, buñ ko àndul ñoom ñaar liggéey ba du sotti. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaa baad. Moo tax ñu tuddee daawa, góor ñi dañ ci bokk, jigéen ñi bokk ci. Góor ñi mënuñoo dem bàyyi jigéen ñi, jigéen ñi mënuñoo dem bàyyi góor ñi. Ñoom ñaar ñépp fokk ñu ànd, ndax baaduhum awliyaa baad, góor jigéen. Moo tax léeg-léeg ñu def jigéen ñoo xam ne du bokk ci lii suñu borom di bëgg a wax. Léeg-léeg ñu def ko jigéen, waaw, gàllankoor ko, tëj ko, waaw, ak yu ñu demee ba moom du bokk ci liggéey bi. Ndax wal muminuuna wal muminaat baadum awliyaa baad, lii seen taas di leen xaar ñoom ñaar, ya'muruna bil ma'ruf, ñoom ñaar ñoo war a ànd di digle njëkk. Loolu tâche la boo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk. Ya'muruuna bil ma'ruf, waaw, dañuy digle njëkk. Wa yanhawna anil munkar, di tere njekkadi, digle njëkk, tere njekkadi. Waaw, Moo tax ñoom ñaar ñooy ànd di ko def, di digle njëkk, di tere njëkkat yi. Wa yuqiimuna salaa, di taxawal julli, di fexe ba nit ñi di taxawal julli. Waaw, di taxawal julli, fexe ba nit ñi di taxawal julli. Góor ñi jàpp fii, jigéen ñi jàpp fii. Moo xam ab école la ñuy ubbi, moo xam ab centre la ñuy ubbi, moo xam orphelinat la ñuy ubbi, moo xam luy mën a ubbi. Wa yuqiimuna salaa, fexe ba nit ñi di julli, fexe ba nit ñi di taxawal julli. Waaw. Wa yu'tuuna zaka, ñuy joxe azaka. Góor ak jigéen ci penc mi, sunu borom mi ngi leen di rëddal seen programme, projet bi defar penc mi. Wa yu'tuuna zaka, ñuy joxe azaka, te mooy ñuy domp ci la ñuy am di jox ñañ tane. Wa yuti'uuna allaha wa rasula, di topp yàllaa ko yonentam. Ulaayika, mbooloo mi mel nii, si yarhamuhumullah, yàlla dana leen yërëm. Ci inna allaha azizun hakim, yàlla ñu boole ñun ñëpp yërëm. Maa ngi ci jigéen ñi bi munasabati 8 mars. Maa ngi ci jigéen ñi bi munasabati 8 mars. Waaw, wax naa démb ne man nag maa ngi bokk ci waa mars, ndax le 20 mars, waaw, ci lañ gane woon àdduna ca càlle ca at yële, ndeysaan. Ci waaw, mu ngoog. Ñetteel ba mbokk yi, ci góor ak jigéen ñooyam day feeñ ci xisab aadama. Aadama ak la ko yàlla santoon te sant ko jabaram ja ala saba, ñoo ca bokkoon yem ñoom ñaar. Sunu borom daa wax ci suuratu albaqara aya 35. Suuratu albaqara mooy surat numéro 2. Oustaz Mor Thiam, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, moom bu tuddee saar yooyu tudd numéro bi. Suuratu albaqara muy surat numéro 2 aya 35. Moo tax ñi jàng tubaab loolu daf leen di arrangé ci ñuy seet saar wi. Waaw, surat numéro 2, yàlla na ko yàlla yokk wér. Borom bi def ne waxul naa yaa Adam uskun anta wa zawjukal janna, uskun anta wa zawjukal janna. Waaw, dëkkal aljanna ak sa jabar, dëkkal yow yaa ak sa jabar aljanna. Aljanna bi ko aadama, maanaam bi sunu borom di yebal aadama mu dugg aljanna, mook jabaram ñu war a ànd. Foofu day wane ne góor ak jigéen ñoo yem. Góor daa war a jàng, jigéen daa war a jàng. Bu ñu duggee ci aljanna ja, stage la ñuy def, stage boo xam ne bii ñoom ñaar ñoo koy bokk. Benn université la bu mag a mag a mag boo xam ne bii ñoom ñaar ñooy bokk dugg fa. Ñu defal aadama bourse mariée. Bourse mariée mooy lan? Wa kula minha ragadan haysu shi'tuma. Bourse mariée bangu. Waaw, fu leen fi neex lekk leen ragadan. Lekkuk aljanna du joxe cholestérol, lekkuk aljanna du joxe fër, du joxe cugri, du joxe biir buy daw, tension noonu, jabe doxi noppi. Ragadan haythu shi'tuma, fu ngeen bëgg lekk rek lekk leen. Waaw, moo tax garab gu araam bu fekkee am na it siiwut, sajaratu gu araam bu fekkee am na it siiwut. Waaye daal borom bi ne wala taqraba haadi sajara, garab gii moom bu leen ko jege. Waxut bu leen ko lekk nag, daf ne bu leen ko jege. Fa takuna min adh-dhalimina, bu ngeen ko jegee tooñ ngeen seen bopp, tooñ ngeen ma, ci la ci ngeen di génn aljanna. Avertissement bu rëy noonu, wala taqraba haadi sajara. Waaw, moo tax bi seytaane ñëwee di indi pexeem, Fexe na ba fàtteloo leen li nga xam ne moom la borom bi waxoon ci wala taqraba hazi shajara. Seytaane fexe ba lekk loo leen ca garab ga. Soxna Seyna bu Sekk, seytaane fexe ba lekk loo leen ca garab ga. Ndax ki seytaane fexe ba mën a gëm logique, lum ko fekke lum baax baax mën na koo yàq, muy wuti leneen te du ko am. Waaw, da ngay dem ci benn barab, entreprise la, société, wala ci ñoom seen bu sekk ca ferrailleurs yi, nga fekk ci koo xam ne kii li muy am, waaw, di yóbbu ci njabootam la, jenn waaye di ñëw xeebal ko ko, fenq ko ci kilifaam, ñu am ñol-ñol ba mu bàyyi wala ñu dàq ko. Léegi nag lam ci doon amee kës néew dootu ko am. Kooka seytaan la ci moom, kooka seytaan la ci moom. Entreprise ak société yi, fu ci waaye nekk rek, seytaane ba sañoon génne la foofa. Fa azalahuma cheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii, ci Albaqara ay 36. Seytaane taraxis loo leen, génnee leen ca lañ nekkoon, dugal leen ci loo xam ne lañ nekkoon a ko tane. Waaw, loolu xissa boobu duñ jàpp mukk ne Awa moo lekk ca garab ga moom képp, wala Awa moo tooñ. Alxatau minhuma maan, tooñ gi ñoom ñépp a ko def. Waaw, moo tax bi ñuy rëccu ñoom ñaar ñépp a rëccu. Déggal, rabbana, loolu ñoom ñaara, zalam naa ñoom ñaara, anfusana ñoom ñaara, wa in lam taxfir lana ñoom ñaara, wa tarxamna ñoom ñaara, lanakunanna ñoom ñaara. Verbe yi sunu borom jëfandikoo fii yépp dalay wan ne Aadama ak Xawa ñoo bokk def tooñ ga, ñoo bokk def tuub ga, ñoo bokk def réccu ga. Rabbana dalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna. Muy juróom benni baat yoo xam ne bu ci nekk baatu naa moo ci ñëw, te mooy nun. Kon su boobaa Aadama ak Xawa ñoo bokk tooñ seen boroom, ñoo bokk jéggulu seen boroom, sunu boroom bool leen jéggal ñoom ñépp. Te sax léeg-léeg nga dem fenn foo xam ne fi tooñ gi Aadama la ko Yàlla yi teg bizaat. Tooñ gi da ngay dem foo xam ne fii sunu boroom du wax Aadama Awaa tooñ, day wax Aadama tooñ. Moo tax ñu jàpp ne Aadama njëkk lekk ca garab ga. Déggal, wala qad ahidna ila Aadama, ndax mooy boroom kër gi, mooy responsable bi. Away, mooy boroom kër gi, mooy responsable bi. Wa laqad ahidna ila Aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Mu ngoog, mu ne sasoon naa Aadama aw sas bu yàgg, mu fàtte sas wa ndax amut ak dogu, ndax amut ak dogu. Ndax ki am dogu pas-pas, buñ la santee dara da nga cay nekk, buñ la teree dara da nga koy sori. Walam najid lahu azma, ay 115 ci suuratu Taaha. Lu mu ca teg? Fa waswasa ilayhi shaytaan, fa waswasa ilayhi, waxut ilayhi maa de, fa waswasa ilayhi shaytaan qaala ya Aadam hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Xanaa bëggoo ma tegtal la garabu sax, garab goo xam ne ku ko lekk doo dee, ak nguur goo xam ne ko falu doo folee ko. Waaw, loolu moom xam naa ku ko joxoon ab africain mu nekk ci Afrique mooy ëpp xaalis ci nit ñi, ndax Afrique ku falu du te bëgg a folee ko. Waaw, ndax palug Afrique dafa neex, palug Afrique dafa neex. Buñ la falee président, dañ lay tuddee borom réew mi, ngay def ji dindi rekk ndeysaan. Wa asa aadamu rabbahu fa gawa. Loolu tam ñu ngi ko teg ci Aadama alayhi salaam.
Mbokk yi, lu mën di xew rek, Aadama ak Awa ñoo bokk def tooñ nga, ndax Yàlla du jël tooñu kenn di ko gàll kenn. Wala taziru waasiratun wisra uxra. Jigéeni tey it ak jigéeni démb yi, tilka ummatun xad xalat. Jigéeni démb ya dem nañu, nekk ay jàmbaar, di ay yaay, di ay soxna. Xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jigéen ñooñu fàggoo na leen fàggu ba dem. Yéen jigéeni tey nag yéenay fàggu yéen tam seeni yëf ba dem. Wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Kon jigéeni tey ñooy fàggul seen bopp na jigéenu démb ya fàggoo woon. Ñeenteel ba ci góor yi jigéen ñooyam mooy musawaatul mar'ati rajul fil jaza. Bu yàllay joxe soldu di fay góor gu liggéey ak jigéen ju liggéey, ñoom ñaar ñooyam. Fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min dhakarin aw untha baaduhum min baad. Ali Imran ay 195. Ali Imran mooy surat numéro 2, 1 numéro 3, ngeen baal ma. Sunu borom nee na nangul naa góor ak jigéen ne leen man duma sànk ku jëf, man ku ma narta fay duma la jëfloo. Min dakarin bu dee góor aw unsa wala jigéen, ku ma narta fay duma la liggéeyloo. Waaw, kon alxuraan jàngale na fii ne góor ak jigéen ñoo yem ci pay gi leen di fay su fekkee liggéey nañu ba fayu jot. Bu fekkee liggéey nañu ba fayu jot, ku ci liggéey te buñ lay xañ yow la ñuy xañ. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Waaw, loolu ma ngi ci sourate Nahl ay 97. Borom bi naa ne góor gu jëf lu baax ak jigéen gu jëf lu baax ñoo yem. Waaw, góor gu jëf lu baax ak jigéen gu jëf lu baax ñoo yem. Ku ci jëf lu baax rek da nga dund dund gu teey, da nga dund dund gu neex. Wax dëgg. Kon ki bëgg a dund dund gu neex fii gu teey, day ñaq, day fas yéene liggéey, amila saalihan. Ku bëgg xayatan tayiba, waaw, kër dund boo xam ne am nga kër goo dëkk, am nga oto boo war, am nga jongama wala jongam ji am na boroom kër, ah, bu weer dee ñu teg ci sa loxo dara, nga am loo ci jënd, li ci des nga denc. Sunu borom nee na ku ko bëgg day def amal saalih, day def lu baax. Waaw, ngoog day def lu baax. Waxaat na feneen, wa man yaamal min as-saalihaati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Ku def lu baax di góor ma fay, ku def lu baax di jigéen ma fay. Ulaayka yadxulul janna wala yuzlamuuna naxira. Ci Nisa ay 124. Mbokk yi, ay bind nga noonu yoo am solo yoo xam ne bu ñu delsee ñëwaat ci tomb yooyu, danañ ci gis al xuquuq al maliya, te mooy àq yi jigéen am ci moom alalam ak àq yi jigéen am ci fàggu bi munasabati 8 mars, ànde ko ci jàng jigéen ñi, fàttali leen seeni war-war, fàttali leen alxuraanul karim ak ni mu jaar ak ñoom ci fi mu jaar ak ñoom. Jaajëfal na leen, jaajëfal mbokk yi ñuy ànd topp ñëpp, tabarakallahu. Yàlla ñu Yàlla boole sàmm te boole nu aar ak seen fa yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa Kër Mbay Fall mën koo dégg, ak suñu sponsor yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jataay bi ci tàmbali bi ak ci jaxle bi, C3S mi ak ñi ko fekk si ci biir weeru koor bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.